Président de la République, rue président de Colobane, Colobane Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République. Yaa ngi ci biir palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans la capitale de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Bu sama de palais bi yàgg na. Le palais fut la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1960 ba 80, Abdou Diouf 80 2000, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaarandi ba xam kii woote ba ko jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote, ci biir réew wala ci bitim réew. Salaamaaleykum.
Ci dëgg-dëgg bu ma bett, bu ma dagg rek, bu ma dagg, ndax ci dëgg-dëgg urgence lañ nekk nii, ndax urgence bu jotee ci dëgg-dëgg amatul dara loo xamante ne nii war nga ma ko reproché. Xam nga lu ma bëgg a wax, son excellence gardien de la constitution ne ko fi mu toll nii nag jóg jot na. Ci dëgg-dëgg man mi fépp foo xamante ni taxaw na pour yónni ma fa rek, mën naa faa dem ànd ak ndaanaan yi nga xamante ni ci dëgg-dëgg mooy ndaanaan Sorano yi. Président, ci dëgg-dëgg gis naa ni toog nañu réunion, ñun ñi nga xamante ni ñooy communicateur traditionnel du Sénégal ci Sénégal yëpp. Boo ñu joxoon benn budget boo xamante ni ci dëgg-dëgg sensibilisation bi dina gën a taxaw, ndax boo seet xar may ma jàng ak nii toog ma jàng ba sa joor ànd ak nday mbay ci dëgg-dëgg mu ngi nii toog ak ki nga xamante ni nii mooy Mao Kouyaté ak ci dëgg-dëgg Ablaye Mbaye Peex, ñoom ñëpp ngi nii toog, lépp nag pour fas yéene ànd ak yow rek ci wàllu communication gi. Ci dëgg-dëgg boo ñu joxoon benn budget boo xamante ni 50 millions la, dinaa ci ànd ak xaar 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 ma jox la xaar bay ma jàng bay sa joor xaar bay ci dëgg-dëgg ko waxal ak son excellence gardien de la constitution.
Salaamaaleykum. Waaw, moom son excellence gardien ni ko Mansour may waxee noonu la rek, ndax corona bi pare nañ ko ba bindal ko texte bi boobu mën naa la ko répéter. Corona, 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 génneel suñu réew mi. Corona ñàkk nga jom, tege nga gàcce. Corona xajul ci réew mi, demal sa yoon, xaw ma foo jógee ak foo cosaanoo. Kon waaw, son excellence, kon na ko Mansour waxee noonu la. 10 million daal fu ci 50 millions daal, buñ ko jotee danañ ci mën a def suñu production pour sensibilisation yi. Xaar ba jox la nday mbay moom itamit, ndax du ñàkk lu mu ca mën a sànni.
Waaye son excellence, comme na nañ ko waxee rek, ñun daanaan yi ñu ngi nii taxaw pour ànd ak ñoom, ndax corona man mii tamit bindal naa ko mbég nag na ko xaar may waxee noonu rek lañ koy defee. Corona demal waay, corona laggal, ay waay corona yaa lakkale, demal sa yoon, ah waay sa ñaawaay bu rëy. Xaaral ma jox la may Mansour.
Waaw ndeysaan, son excellence dégg nga ko, kon noonu daal lay demee. Ci dëgg-dëgg ñun pare nañ pour accompagner la ci lépp loo xamante ne nag ndeysaan ci dëgg-dëgg da lay ak te day dàq coronavirus, ndax ci mooy suñu rôle, mooy suñu rôle. Am nañ mbégte contentement bu baax a baax na jot la nag ci dëgg-dëgg di la wax ni nga xamante ni nii moom la ñu fas yéene àll yow pour liggéey ko yow. Kon sama jarbaat Ablaye Mbaye Peex moom tamit neen dafa def lu ci sànni.
Waaw sama nijaay, wax nga dëgg, son excellence boo joxee 50 millions yi dinañ ci mën a sensibiliser bu baax, ndax corona ci dëgg-dëgg man mi li nga xamante ne moo ne woon sama domaine muy fas, corona du ko laal. Kon nag gaañ nañ leen fas yéene ànd ak son excellence gardien de la constitution. Boo tegee bi de 50 millions bi, ndeysaan dina ci ànd ak yow, pare nañ pour ànd ak yow corona.
Waaw ndeysaan, ci digg-digg gardien noonu lañ ko defee, gardien de la constitution pare nañ pour accompagner la ci digg. Kon gars yi ci digg-digg noonu lañ koy waxee, dee leen raxasu ba set, dee leen ba wàññi joxe loxo bi, ndax Sénégal ci digg-digg dañoo aajowoo loo xamante ni koo fi ne salaamaaleykum du la fay, bu fa joxe woo loxo ci digg-digg ci lañ lay fay. Te ndeysaan salaamaaleykum nag nuyoo la, nañu moytu bu baax a baax. Jërëjëf son excellence gardien de la constitution, merci beaucoup ndeysaan ci digg-digg.
Waaye nag jàppal ne nag votre correspondant ne peut être joint pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Ñu maa ngi xaar 50 millions nag, seetal ku la nekk nga boole maa moom, maa ngi sama kër gi ci waagu ñaay di la xaar.